Xam nga Abdou Aziz, gis nga Sénégalais yi, booy waxtaan ak ñoom. Sénégalais lambda bi, da nga leen di wax lu ñu mën a dégg. Xam nga soo fi toogee nga ŋàññi France ci lu bëree bëree bëri, ay événement xew fi, lépp lu France moomoon lu ci bëree bëri ñu taal ko. Ñuy dégg France dégage. Barki Dembo Ndiaye la Guy Marius Sagna taxaw Assemblée nationale naan France dégage, j'assume. Fam taxaw, xam nga bu doon da ko wax ci mbedd mi sax du grave, mais biir Assemblée nationale la taxaw di ko wax, àdduna bi yëpp di ko xool. En même moment bi nga koy wax, sa président de la République mi ngi France toog. Gis nga, man damaa mës di wax ne Ousmane Sonko li muy wax nii ci li muy opposé wu nii, yu ci bëree bëree bëri bu ñëwee pouvoir mënu ko te du nekk. Xam nga souvent gars yi dañuy ndamoo naan biñ demee lalal nañ ko tapis rouge, lalal nañ ko nangam. Waa léegi ñun ak France, kan moo am intérêt ci ñun? Ñun ak Japon, kan moo am intérêt ci ñun? Ñun ak yeneen dëkk yi ñuy dem, fan moo am intérêt ci ñun? Ndax ba président Bassirou Diomaye Faye toogee ba tey, da ngaa gis ñoom ñu déplacé wu, taal seen avion, utiliser seen koom-koom, ñëw Sénégal? Man jàpp naa ni ki nga soxla, maanaam nit ki nga déplacé dem fekk ko, yow yaa ko soxla. Waaw, maanaam Afrique li ñuy woote ba tey nekkaguñu ci. Léegi nag ñaar moo mën a am: soit dañuy wax suñu population yi dëgg, ndax ñun li ñuy wax ndax mën na ne wala mënul ne. Xam nga mën na toog naan mën na ne, mën na ne, te ñun gisaguñu yoon bi ñuy wan ni mën na ne. Loolu mooy suñu problème. Maanaam soo toogee naan souveraineté, mën nañ demal suñu bopp, mën na, parce que premier ministre moo taxaw fii ci Arena, yàggul de, Dakar Arena. Mu ne ñun mën nañ dem ak suñu bopp sans France. Waaw, ku mën a dem ak sa bopp sans France, kérosène bi ngay jël di ko utiliser, di ko def ci sa avion, sa président de la République dem def fa 7 jours, pour lan la loolu? Yow ba nga mënalee sa bopp, looy demee naan ñi nga xamante ni ñoom ñooy patronat français yi, ñëw leen Sénégal ngeen investir? C'est-à-dire ñoom ba léegi ci làmbatu la ñu nekk. Xam nga jamonoy Macky Sall, loo ko contre contre, danaan la at mii da, maanaam buy def discours à la nation, danaan la at mii lii ak lii ak lii ak lii dinaa ko ci def. Yow nga noté, xam ne président Macky Sall nee na la at mii kat d'ici 2025, janvier 2025 ba décembre, lii ak lii ak lii dinaa ko ci def. Moo xam ndax dana mat wala du mat, waaye loolu mu la wax, soo ko nattee dina am lu mu ciy def. Bi muy wax sax autosuffisance en riz, bi muy wax, bi mu koy wax noonu, boobu da koo xayma woon ci délai au moins egguñu ci woon ci li mu bëggoon, mais am na lu mu ci def. Yow di nga xam fan la jëm. Mais ñun ba tey jii may wax ak yow, amul kenn, yow journaliste nga, amul kenn ci Sénégal ku la mën a wax ni gouvernement actuel bii ñu am, fii la ñu jëm d'ici 2029.
C'est-à-dire daal si làmba toog.
Ci làmbatu la ñu ne.
Nekk nga bëgg a
Yow da nga may wax rek. Dama lay dem wala moom mii nga xam ne sax fa la bokk. Moom bu nee ma maanaam d'ici 2029 ci wàllu santé, secteur santé bi, lan lañ ci prévoir pour def ko d'ici 2029?
Xanaa plan de redressement bi.
ci lu concret mu tegal Plan de redressement bi, lan moo ci nekk? Plan de redressement boo xamante ni peut-être démb rek biñ naan FMI bi ñuy wax ak ñoom, am na beneen programme bu ñu tegaat. Ban programme la? Parce que ba tey waxuñu ñu ban programme lañ tegaat de. Dañuy d'accord ñoom ci beneen programme. Programme boobu ñun xamaguñu ko. Bu dee plan de redressement bi lañ d'accord, kon tamit leeraluñu ko. C'est-à-dire mënuñu laa wax tamit fii ak 2029 wala fii ak 2027 ci mbay lan ak lan lañ ci prévoir, ci ay tonnes, ci gerte, ci nangam, ci nangam, mënoo koo xam.
Éducation.
Éducation noonu, sécurité noonu. Te jàpp naa ni nit sooy gouverner, chaque année boo nekk 2025, 2026, war ngaa am programme boo xamante ni kat da nga naan fii laa jëm diggante 2025 ba 2026.
Waaw, justement.
Parce que même booy voté budget sax, boo demee Assemblée nationale, liñ lay voté ci wàllu budget, man jàpp naa ni ci programme bi nga xamante ni ministère bu nekk ci loolu lay liggéey, ci la ñuy natt programme d'ici 2025, 2026, ci lii ak lii laa fas yéenee def. Ci lañ lay xaymaa sa budget, voté la ko, nga liggéey jëm ci. Mais du kenn ku la mën a wax ni fii la ñu jëm. Wax ma tey ba ñu toogee ba tey, ñoom bi ñu accéder au pouvoir depuis 2024 ba léegi, lan lañ def ci santé bi? Ba léegi nii may wax ak yow, soo demee hôpital tey la gën a metti. Am na yoo xam ne peut-être bu la neexee nga jiiñ ko Macky, mais damaa jàpp ni am na yoo xam ne mënoo koo jiiñ Macky.
Malade mpox bi.
Macky la nga ko mënoon a jiiñ.
Malade.
Waaw.
Malade mpox bi dugg Sénégal.
D'accord, Macky la nga ko mënoon a jiiñ tey peut-être.
Loolu moom Kan mënu si dara, sëñ bi, wala.
Loolu affaire Macky la.
Waaw, may ma Macky la nga ko mënoon a jiiñ mooy moom ci budget bi ñu ko voté yoon, ñu bàyyi ko fi, nga ñëw di continuer budget boobu. Mais yi nga xam ne yow yaa ko voté sa bopp, xaymaal ko sa bopp, loolu mënoo koo jiiñ Macky. Comprendre nga? Léegi nag Mbirum France, ñun mënuñoo tàqalikoo ak France. Ku la koy gëm loo day wax loo ko neex. Barki démb dafa am sama benn waay bu ma doon waxtaanal. Mu naan ma: Fodé, mais ñii dañ doon wax, dañ doon ŋàññi France, mais président ba ma nga toog ak Macron. Ma ne ko man de, bala maa gëm souveraineté, gëm ni dañoo war a moom suñu bopp, xam nga fan laa koy njëkkee gëm?
Fan?
Président de la République, saa bi def discours, na teg français bi fële, jël olof bi. Naka nga mën a ŋàññee yow maanaam doxalinu France, nit dañ ñoo moom, te yow saa yi booy wax ci langam ngay wax, te yow am nga langue? Da ngaa mës a gis français bu taxaw di wax olof, wala nga gis japonais bu taxaw di wax olof wala muy wax français? Seen làkk la ñuy wax.
Absolument. Vraiment.
Waaw, mais
Non, du mais.
Xam nga olof
Anglais bi, anglais lay wax. Mais pourquoi ñun Afrique, ñun ñu bàyyi suñuy làkk nga dem ci langue jàmbur?
Ah, mais Du tuutal suñu itam.
Beneen acte bi. Beneen acte bi ma Non, non, xam nga.
Ah.
Du olof bi. Ñun ñëpp a dégg olof, Sénégal ñëpp a dégg olof. Bu amee ñu ko ci déggul bëriwul.
Fii Fii d'accord naa ñu làkk mais buñ génnee
Waaw, non, mais lan ñun lañ moom, ñun lan lañ moom ñun?
Olof.
Français lu mu moom?
Mais notre langue officielle, c'est
Waa léegi français lan mooy langue officielle am?
Ah, français de laa ko yaakaar.
Wala léegi ñun lan mooy suñu langue officielle?
Français.
Ñun est-ce que ay français lañ?
Déedéet.
C'est-à-dire loolu moo njëkk a nekk jëfu cuune.
Ah, yow daal kon sa yokk ba daal nga bëgg ñu.
Est-ce que di nga dem Iran ñu lay làkkal français?
Déedéet.
Lu ñuy làkk du arabe?
Personne.
Ah oui.
Boo demee Japon, lan la ñuy làkk?
Japonais.
Lan moo tax làkkuñu français?
Parce que c'est pas leur langue officielle.
C'est-à-dire loolu mooy souveraineté ba pare. Gis nga, li gën a yomb ci souveraineté mooy man, xam nga, langue moom kenn du ne ay nangam. Mais su ma ñëwee langue officielle, su ma neexee ñëw décréter ko mu nekk olof. Président de la République bi waxal askan bi yëpp, ndax nag bu ñuy campagne, lan la ñuy waxal askan bi?
Olof yi.
Gars yi bu ñuy wër réew mi di wax ak askan bi pour ñu fal leen, da ngay dégg ñu làkk tubaab.
Mukk.
Mais pourquoi ñu fal leen ba pare ñu bëgg a wax ak ñun di làkk tubaab? Man dégguma français. Léegi sama président de la République buy wax ak man, lu tax muy làkk làkk bu ma déggul man?
Ah.
Ah non, dama la question la, man mii dégguma français man.
Nee naa la langue suñu langue officielle.
Non, ñun dama ne xam nga man bu doon ba fi Macky Sall nekkee nga wax loolu amul problème, ba fi Abdoulaye Wade nekkee nga wax loolu, mais ñii dañoo ñëw. Moom wax na ko léegi, nee na Ousmane Sonko dafa indi discours bu bees, ñu jaay Sénégalais yi lu bees. Est-ce que dégg nga mu baax li ma la?
Oui.
Mais lii ma fi gis ñu fi def boobu ba léegi du lu bees. Man dama daan gis président Macky Sall di dem Japon, di dem Chine, di dem Turquie, di dem ci Macron. Noonu laa gisee ñoom ñu koy def. Dama daan gis bu conseil des ministres day jot, ministre yëpp dañuy toog wër benn table. Président de la République toog, premier ministre am toog, secrétaire général bi toog. Loolu mooy am ba léegi. Lan moo fi changé? Dama daan gis bu ñu daan def discours à la nation, bu ñu ñëwee taxaw, français la ñuy wax ak ñun. Ba tey loolu moo fi nekk.
Jërëjëf.
Franc CFA bi ñu doon wax dañ ko fi jëlee, ba tey moo fi nekk. Léegi lan nañ ma wax, lan moo changé lu ñu war a mën ni ñun souveraineté ñoo ngi ciy jëm?
Merci, après dina la.
Ba tey yaa ngi wër di lebi.
Jërëjëf ayca.
Léegi nag man, pour man, bu ñu nax suñu bopp. Gis nga ñiy gëm naan ay ñiy toog fii di gëm, et puis sax man de bu ma doon nekkoon bu ma yoroon entreprise nekk France, président de la République bu dëkk Sénégal ñëw ni ma ñëwal, du ma ñëw.
Déet waay.
Xam nga tax du ma ñëw?
Lu tax?
Parce que dama naan sénégalais bu meree sama alal lay yàq man. Yaa ngi déglu wàllu indemnisation yi ñuy wax.
li fi xewoon, li fi
Yi fi xewoon 2021 ba 2024. Yow lan nga dégg, ñan la ñuy indemniser 500 000, 500 000?
Les victimes.
Waa léegi victime yooyu lan lañ doon def bañ leen di indemniser?
Ah, am.
Non, dañ waxante dëgg. Lan lañ doon def bañ leen di indemniser? Ñi ñu tëjoon ci kaso bi, lan lañ doon def?
Am na si ñu doon yàq de xëy.
Waaye léegi ñi doon yàq, ñañ doon yàqal ñooñu, lan lañ leen jox?
Ñoom it.
Matar Ba mañ taaloon këram, lan lañ ko jox? Ambulance ba ñu fekkoon ca jàkka ja mu tàkk tam den de kër corbillard boobu.
Corbillard.
Léegi est-ce que jëndal nañ leen corbillard?
Yooyu de, c'est des questions à revoir.
Bitigu Orange bi nekk fee, baal ma ci publicité, booy dem boo jógee Parcelle tañ taal ko ba léegi ma nga fa ñuul ko dara nekku fa.
Mais yooyu noonu yëpp aussi, loi d'amnistie bi effacé wu ko ah. Dañ leen
Waaw, non, waaw, xam nga effacé wu ko. Mais dama ne mënoo yëkkati 5 milliards, 5 milliards yi li nga ci joxe ci 1 milliard la toll. Ana 4 milliards yi fu mu dugg?
Et puis am
Démb maa ngi dégg ay yenn chroniqueurs yi di ko rafetal naan bu ñu wax global, mais détaillé wuñu ko. Pourquoi détaillé wuñu ko? Man su ma jëlee koo xam ne dama kaa jox 500 000, mais waruma am reçu nga détaillal ma ñii 500 000 ñaata famille la, ñiñ ko jox anañu, nañu génn nii ñi man lañ ko jox.
Les tirailleurs là.
Ñi ñu joxe gum six famille lañ ci joxagum, xaw ma 10 millions ci ñu ñàkk seen bakkan. Ñan la ci, ñan lañ ko jox? Est-ce que ñi ñu ko jox génn ni ñun lañ ko jox? C'est-à-dire yooyu yëpp yu war a leer la. Soo ñëwee ci réew moo xam ne da nga ne lépp da doon lëndëm, tey yu bari di jiixi jaaxa ci bopp nit ñi, mooy lëndëm gi jógu fa.
Très bien.
ASER ba tey mi ngi jiixi jaaxa ci bopp nit ñi.
ONAS mi ngi jiix jaaxa ci bopp nit ñi. Tey nga ñëw génnee 5 milliards yoo xamante ni justice génneewu ko. Yow yaa ko génnee, dem voté ko ensemble, jox ko sa benn ministère boo xamante ni moo yore wàllu famille, muy xëy di ko joxee nu mu ko neexee. Mais loolu fu mu teg loolu, est-ce que ci transparence la bokk? Yii mooy wax ji.
Merci beaucoup, Aliou Sow.
Nañ ñu wax tamit, defal ndànk. Caisse noire yi nga xam ne mu ngi fi tam araamoon démb. Nañ ñu wax actuellement nii, depuis bañ fi toogee ba tey, naka lañ ko doon utiliser.
Non, dañ koy yokk.
Naka lañ koy utiliser ba tey? Ba sànq kenn waxula nuñ koy utiliser. Te loolu bokkoon na ci li premier ministre Ousmane Sonko doon dénoncé, doon ko ñaawlu. C'est que yooyu nag bu munu fee nekk, man nga may gëmloo naan ma ñun dañoo jub di jubal di jub.